Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 13 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 28 ci weeru décembre ci atum 2020. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bis bu bon ak guddi gu bon ak waxtu bu bon ak àndandoo bu bon. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dëkkandoo bu bon ca kërug saxawaay ba muy aljanna. Allahumma inni a'udhu bika min yawmi suu wa min laylati suu wa min saa'ati suu wa min saaxibi suu wa min jaari suu fi daaril muqaama. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi nga xam ne ab julit la wala aji gëm Yàlla ji, saa yoo xamee ne jàpp nañ, bu ñuy raxas seen xar kanam, mbooleem lu ñu xooloon ci ay ñaawteef day génn ànd ak ndox ma wala mu ànd ak toq ndox ma mujj. Bu fekkee ne ñoo ngi raxas seeni yoxo, wépp ñaawteef woo xam ne laaloon nañ ko ci seen loxo day génn ànd ak ndox ma wala mu ànd ak toq wa mujj ca ndox ma. Bu fekkee ne ñi ngi raxas seeni tànk, wépp ñaawteef woo xam ne doxoon nañ ci ak seen tànk day génn ànd ak ndox ma wala mu ànd ak toq wa mujj ca ndox ma, ba nga xam ne daal bu ñu génn ca njàpp ma dañuy nekk ñu set wecc ci ay bàkkaar. Xaddis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 10 simili yu toftal fanweeri saa, tisbaar 13 waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent, timis 18 waxtu wu tegal 50 simili, gee 20 waxtu wu tegal benn simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili ak juróom wu toftal fanweeri saa, di so 18 waxtu wu tegal 40 simili ak juróom benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.